Si Bougane avait raison, oui, parce que gis naa ko tey ci ay quotidiens yoo xam ne ñu bind ni yokk benn dërëm ci kilo gerte par rapport ak li ñu ko jënde woon daaw, sabotage la wala humiliation la wala manque de respect la. Mais bien sûr, Bougane, tu as parfaitement raison. Daaw 275 francs la ñu jënde woon kilo gerte. Ñoom xam nañu ni joxe wuñu jiwu waa gouvernement bi, xam nañu ko. Ñoom xam nañu ni joxe wuñu ay intrants, xam nañu ko. Ñoom xam nañu ni pouvoir d'achat bi dafa gën a néew doole. Xam nañu ni tey la baykat bi gën a néew doole. Xam nañu ni tey li wax baykat bi dafa gën a yokku. Lu tax ngeen accepté augmentation yi am ci njëg yi yépp yépp, te mënul leen a accepté augmentation ci njëgu kilo gerte? Dërëm lan la man? Dërëm ci boppam moo amatul valeur ci Sénégal. Dërëm, defe naa ni pour yokkal nit lu muy jaayee alalam ji mu moom, pour mu yëg ni jox nga ko considération dëgg-dëgg, yokk nga du doon dërëm. Bougane a parfaitement raison, manque de respect la. Bu fekkee carrément xam nga réalité bi nekk ci kaw gi, baykat yi non seulement amuñu jiwu, mais dañu leen persécuter ci seen suuf. Non seulement amuñu jiwu, mais dañu leen xeebloo sax mbayef gi ñuy def, muy fas ak machine. Baykat yi amuñu jiwu, mais amuñu itam intrant. Baykat yi kenn taxawu leen, te li ñuy bay dafa am solo. Gars yi, suñu gouvernant yi fii, ni ñu bëgg a jàppe gerte, gerte weesu na ko ci wàllu koom-koom, gerte weesu na ko ci wàllu yokkute, gerte weesu na ko bu yàgg ci ni ko àdduna bi soxla. Demande bu forte moo am ci àdduna bi ci wàllu gerte, ndax liñ ciy defar moo bëri. Sénégalais yi ñoom diw lañu ci xam, xëy na chocolat, xëy na tigadege, xëy na noflay. Très important, parce que yooyu dong tey baykat bi bu jëloon gerteem def ko noflay, jaay ko ci grande surface yi, li mu ci am dina ñetti ja li mu ci doon am bu ko jaayee ci opérateur économique yi nga xam ni ñu gën a fidèle ci nax gi ñuy nax baykat yi ci wàllu jënd seeni ay gerte. Baykat bi bu nandoon itam def gerteem tigadege jaay ko, dina xam ni mu ëpp avantage, waaye mënu ko parce que dafa am lu ko jiital. Baykat bi am na ay bor. Baykat bi dañ ko lebaloon jiwu, lebal ko engrais. Baykat bi doomam dafay dem école wala université. Baykat bi soxnaam dafay feebar. Baykat bi dafay tudd, day ngénte, mais baykat bi dafa war a jënd ceeb ak diw, joxe dépense comme tout le monde. Baykat boobu bu bayee ba noppi, gerte ga muy am, bu gisee ñu ni ko kay jaay ko 275 francs, donte da koy jaay di mot di màttu sax, dina ko jaay. Alors li ci gën a doy waar mooy premier ministre dafa mel ni ku naw dërëm boobu ñu teg ci kaw kilo gerte. Déglu leen bu baax, ma décortiquer leen nguur gi li mu wax. Kilo gerte saxal naa njëg gi, ñu ngi koy jaay 280 francs, 56 dërëm. Waaye bu kenn jënd lu ko yées nag, ku ko jënd daañu dal ci sa kaw, ndax am nañu comité de suivi. Mu yokkaat ci ni ku mu neex nag mun ngaa jaaye lu ëpp loolu. Kan nga koy jaay? Xëy na étranger bi, waaye doo ko jaay OPS bi nga xam ni toujours dafa bokk ci ñi das paaka ngir teg ko ci putu baykat bi. Yow kay assumel yóbbu kilo gerte 300 au moins. Yow kay assumel yóbbu kilo gerte 400 francs au moins, bu fekkee xam nga réalité bi nekk ci monde rural bi. Gerte gi ngay jënd, benn kilo bi, li nga ciy génne ci xott yi doo ko sànni, ci wàllu diw, ci wàllu yeneen yi ñu ciy def, xam nga ni jënd kilo gerte 275 francs, alors potu chocolat bi gën a tuuti 750 lay jar, litre diw bi gën a yomb 1000 lay jar wala 1100 francs, kilo repas bi gën a yomb 250 wala 300. Waaye yi defar yooyu yépp nag di ndey ja ci boppam waroon a gën a cher, muy brut bi di gerte gi ci boppam, moom la ñu jàppee waya waya, mu gën a yomb ci marché bi, di ko jënde kilo 280 francs ba noppi naw ko te naan ku mu neex nga jaay lu ko ëpp. Kan nga koy jaay lu ko ëpp? Kan moo koy gis? OPS yi noppi wuñu pour dooleel baykat yi, génn leen ci trou bu ñu nekk. Noppi wuñu ngir jàppale baykat yi ñu am doole. Waaye li ñu gën a xemmeem mooy baykat bi di leen topp saa su nekk, di jaaxle, di sonn. Moo wax leen beneen méthode boo xam ni opérateur yi moom la ñuy def ci àll bi. Dañuy bàyyi ba digg nawet ñu dem ci baykat yi: ku bëgg ñu jënd ci yow saaku ngooñ, 1500 wala 2000 francs kese.
Jox la ci njëgu 20 sacs, njëgu 30 sacs, njëgu 100 sacs. Alors saaku ngooñ boobu actuellement ñu ngi koy jaay 4000 francs ci Sénégal. Nga xam ne balaa ñu egg mois de mai bii ñu dëgmal 2024, saaku ngooñ mun na dem ba 7000, 8000 wala sax 10 000 francs. Baykat bi nag, comme loxoom jotul ginnaaw, mënta denc ngooñam ngir jaaye ko saaku 10 000 wala 8000, day obligé jaaye ko saaku 1500 kese képp ket rok. Te dara sababu ko ludul jamono ji nga xam ne bi sori na, mu xiif, bëgg jënd ceeb, bëgg jënd diw, bëgg joxe dépense, doomam sibiru, ñu ñëw proposé ko saaku ngooñ 1500, mu accepté ko, jël ci 10 sacs, muy benn petit 15 000 francs kese. Alors ki koy jox daf ko naw. C'est dommage. Yërmande nada. Am na ñeneen ñoo xam dañuy ñëw ci baykat bi ni ko bu fekkee mën nga ma jaay kilo xott 200 francs, ma jox la xaalisu gerte. Loolu la ñuy wax xaalisu gerte, xaalisu ngooñ ak xaalisu dugub, parce que amul lu jënd ceeb. Looy wax? Waaw, mu jox la njëgu une tonne wala 2 tonnes. Boo jaayee ba noppi, nga tegal ko sa gerte yépp, tous doo ko ci am. Donte ñi ngi jaay kilo gerte 280 francs bi nga xam dañu ko xeeb, yow kilo 200 nga jaaye woon, parce que bi nga doon jaay sa gerte amoo woon benn pexe, parce que xiifoon nga, parce que maroon nga, rafle woon nga, sa doom siburu na, sa jabar war na am doom, war na dem defi visite, amatoo benn pexe. Ma ni pouvoir d'achat wu béykat bi moo dellu gannaaw. Jënd seen gerte 280 francs ëpp naa naw, parce que daaw 225 la woon. Te fi nekk yéen a ngi wax ni da ngeen a yokk njëgu kilo gerte. Dërëm moo yokk gi. Dërëm jëratul menthe fraîche, dërëm jëratul chewing-gum, amatul luy jar dërëm ci Sénégal. Sénégal gi ñu nekk amatul luy jar dërëm. Dërëm sax dañu ko fàtte léegi. Bala nga koo xam, nga fekk benn meeting bu 10 000 personnes nekk, nga génn 1 million teg ci kaw taabal ji, ni ku ma jox dërëm ma jox la 1 million yi. Sa 1 million day ñibbiwaat ak yow, parce que nit ñi kenn doxantootul ak dërëm, parce que dañoo jàpp ni dërëm moom amatul benn njëriñ. Daa nga ko denc sa poche bi mu lay may benn chewing-gum, daa nga ko denc sa poche bi mu lay may benn tàngal, daa nga ko denc sa poche bi mu la doon am lu mu la doon jëriñ. Mais léegi tey dërëm lan la mën a jëriñ? Xanaa ubbi potu Nescafé. Oui, potu Nescafé kese la man, ndax ci kaw gi ñi ci naan Nescafé, potu Nescafé la ñuy naan di ko ubbee 25 wala 100 francs wala dërëm. Dërëm boobu nag la ñu teg ci kilo gerte gi te di ko naw. Defe naa ni jaadu na ngeen dem ci àll bi, déglu baykat yi, xam seen souffrance, xam seen coono, xam li ñuy jànkuwanteel, li ñuy lekk ci xaalisu ngooñ ak xaalisu gerte balaa nawet bi jeex, ci ay njëg yu bon yoo xam ni fokk nga fay ki la lebal xaalis. Moo xam gerte lay doon, moo xam ngooñ lay doon. Te bi ngay lekk xaalis ba mënoo ko woon a bañ, te faw ñu fayee ko la xaalis boobu. Boo ko joxul, ñu yóbbu la gendarmerie, pexe amul. Moo tax Bougane a parfaitement raison. Sérieusement, c'est un manque de respect par rapport ak ni mbay méttee, par rapport ak li baykat bi di daj ci àll bi, par rapport ak li tegu ci kawam ci ay sas. Mais doxale wuñu yërmande benn yoon diggante baykat bi ak ki koy use. Foog ngeen arrêté baykat yi ngeen di use. Gerte bokkul ci produit yi gën a ñàkk fayda de, déedéet. Léppam léppam, ba ci sax maire biy jaay gerte ci koñ bi amatul laxasu gerte 25. Maire biy jaay gerte ci koñ bi, bu la jaayee laxasu gerte bu 50 francs, boo ko settee sa loxo ba boxam ko benn yoon nga koy lump, te du la yàqal dara, du la tee wax. Kon xam ngeen ni gerte dafa gën a cher, gën a am valeur. Mënta gën a cher, gën a am valeur, te yéen nangu leen ko jox valeur. Bu ñu agsee ci campagne commercialisation arachide bi, ngeen di bàkkoo dërëm boo leen yokk ci kilo bi. Gerte weesu na leen. Li ñu mën a def ci gerte weesu na leen. Baykat bi xëy na moo nandagul ci ouverture bi jamono ak àdduna laaj ngir ñu anticiper ci géew boobu, teel caa mën a bokk balaa kenn di leen naxati. Di bay ba noppi di ko bazarder, di ko këdd, moom war naa xewi ak loo ñàkk-ñàkk. Fokk ngeen anticiper, xool yan méthode ngeen di mën a toppatoo li ngeen bay, sàmm ko, sakkanal ko, tekki ci, tabax ci, aji ci Màkka, comme ni ko mag ñi doon defee demb. Jamono yi kilo gerte di jar 100 francs sax, da nga daan gis ku jaay gerte ba dem ci Màkka. Waaw, bien sûr, am na suñu ay baay yoo xam ne gerte la ñu jaay dem ci Màkka, te boobu kilo bi eggul sax 100 francs. Kon tey jii baykat bi war naa mën a bay ba noppi jaay gerteem dem ci Màkka, jaay gerteem tabax ci taax mu bees, jaay gerteem faj ci ay soxla. Mais léegi amatul gerte gu muy jaay, ndax balaa nawet bi jeex, dóorkat bi ñëw jox ko xaalis di ko use ci anam gu jaaduwul. Xool leen situation baykat bi Bala ngeen foog ni def ngeen njàmbaarte ci yokk ci benn dërëm kese ci kilo gerte bi ñuy jënd ci atum 2023 2024. Mbay du caaxaan, dafa metti. Te sax nag joxoo leen béykat yi jiw, wax dëgg Yàlla xam ngeen ko. Te sax nag joxoo leen béykat yi engrais, wax dëgg Yàlla xam ngeen ko. Te sax nag lebalu leen béykat yi machine. Te sax nag xamoo leen ba xam béykat yi am nañu fas wala ay nag yu ñu bayee. Te sax nag ci gàttal, béykat bi moom dañu ko seetaan, fu muy jëlee sax jiw xamu ko, te du am lu mu ko jënd jamonoy cooroon. Fu nekk lay dugg te lu nekk lay daj. Boobu fu ngeen nekk? Est-ce que cooroon mus naa jot ngeen ni yéen OPS ay bu kenn jaay baykat bi kilo kemb lu ëpp 800 francs? Déedéet, kilo kemb day dem ba weesu 1000 francs, waaye baykat bi fu mu mën a taaba taaba dana fa taaba taaba ngir jënd ko. Ci yéen am na ci ay boroomi barke yoo xam ni dañuy financer baykat bi ngir mu bay, te bu nawet bi jeexee mooy ëpple baykat bi ca mbay ma, ndax da koy tegal ay charte ak condition, te comme mbay la xam, am na suuf, fokk mu accepter. Du fayeeku ñaxam, du fayeeku ay journéem, te bu paccoo ci tool bi tuuti lay séddu. Ak ngeen ñàkk yërmande. Dërëm tëju làmb de, ndax léegi kenn mënu ciy jënd loo tàqamtiku. Ndox, tàngal, chewing-gum, dara la la dërëm mayatul. Dërëm moom daanaka gàllaaj la ci Sénégal. Xoolaat leen nu ngeen di dooleele baykat yi te dooleel mbay mi. Loolu ëpp solo, ndax secteur bu am solo la ci wàllu koom-koom.